Ba noppi. Fils de Mbaye Gueye ngoog di waaj a tuus. Waaw waaw. Fils de Mbaye Gueye ngoog di waaj a tuus. Mooy loolu, Fils de Mbaye Gueye ngi noonu di waaj a tuus. Maar
Occupé fi, occupé.
Maa la wax loolu. Maare maar yow demal ma sax. Maa la wax loolu mbokk yi. Fils de Mbaye Gueye ngi mbokk yi. Xale yeeg naan ko di nga bëre ba dee mbokk yi. Maa la wax loolu. Xanaa benn la ñuy waxal. Xale yeeg naan mbokk yi. Fils de Mbaye Gueye ngoogu. Fils de Mbaye Gueye ngoogu. Fils de Mbaye Gueye ngoogu. Gaa ngi koy tuusal. Maa la wax loolu. Xale yeeg naan ko Fils de BM di nga bëre ba dee. Mbaye Gueye, Mbaye Gueye mi nga am. Doomi Mbaye Gueye senior ci nga am. Xale yaa ngi naan ko di nga bëre ba dee. Mbaye Gueye, Mbaye Gueye bi nga am. Doomi Mbaye Gueye senior ci nga am. Xale Pikine mi nga am. Loolu la ko géwal bi di tëggal. Maa la wax loolu. Maa la wax lu mel noonu. Maa la wax loolu, ñu ngi koy tëggal loolu. Ñu ngi naan ko di nga bëre ba dee. Maa la wax loolu. Am na caméraman boo xam daa tardé, moo ngi soog a ñëw.
Teel ma, teel ma.
Moo loolu. Am na caméraman boo xam daa tardé, mu ngi nii soog a ñëw. Benn journaliste la. Maa la wax loolu, mu ngi noonu di tuus mbokk yi. Géwél baa ngi koy tëggal naa ko Fils de BM di nga bëre ba dee. Loolu moom boo leen ko waxul sax, ñun ñëpp xam nañ ko. Làmb ji bëri la ba dee. Waaw waaw. Waaw waaw. Hey fils. Maa la wax loolu. Yaramam a tàng. Téye leen ko rek, yaramam a tàng. Maa la wax loolu.
Ma taxaw baax na. Dama lay noq de yow fi nga nekk yow.
Fils de Mbaye Gueye leen di pousse.
Yow.
Maa la wax loolu. Eh Fils de Mbaye Gueye.
Fi nga taxaw nii, fi mu taxaw baax na. Buusuma. Léegi gars yi.
Maa la wax loolu. Maa la wax loolu. Fils de Mbaye Gueye ngoog di tuus. Waaw waaw. Mu ngi noonu di tuus. Maa la wax loolu. Maa la wax loolu. Xale baa ngi noonu di tuus. Waaw waaw. Maa la wax loolu. Tuus na ba gën.
Maa la wax loolu. Géwél baa ngi koy tëggal lu doy waar. Géwél baa ngi koy tëggal lu doy waar. Géwél baa ngi koy tëggal lu doy waar. Jaajëf. Géwél baa ngi koy tëggal lu doy waar. Maa la wax loolu. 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 Fils de Mbaye Gueye ngoogu.
Gars yi ñu ngi dégg moo tax.
Xaaral tuuti mu am espace. Xaaral, c'est bon. Na gaa yi pousse ba mu des moom rek. Na gaa yi teg ci ginnaaw ba mu am presse bi.
Karbala, kaay, kaay bi, kaay.
Jil ñëwal.
Karbala, taxaw.
Na gaa yi kii rek ba mu am kii. Nu mu tudd? Jil ñëwal, ñëwal.
Mu gaaw waay.
Avancé, avancé.
C'est bon. Léegi.
Mu gaaw, mu dem, mu dem.
Baaxul ba tey ñaari yar.
Puusal ginnaaw, puusal nii moom.
Ah.
Waaw, defal nii, taxawal nii.
Waaw, c'est bon.
Taxawal, puusal.
C'est bon.
Puusal, passe dugal.
Waay laay wax.
Waaw, c'est bon. Andi micro bi.
Joxal ci micro na ko dajale.
Baal ma téel la ba ma paree nga jël. Bu paree nag. Waaw, bu paree après na ngeen kenn ku ne xàmmee sa micro rek. Waaw, loolu kese la. C'est bon. Roof ko, teg ko fenn. C'est bon. C'est bon. Aja. C'est bon. Jili waaw.
Gannaaw doo defee nii ah.
Ñëwal, ñëwal.
Waaw, voilà.
Jëlal bi. Non, moo ngi nii, jëlal bi fii.
Indi ma wala. Indi ma wala. Wàññil affaire yi, wàññil micro yi. Wàññil ma wala.
Teel.
Wàññil ma teel.
Waaw. Teel. Waaw, c'est bon. Teel yooyu.
Eh, Fils de Mbaye Gueye.
Teel, c'est bon. Teel, c'est bon. Faral ma bone boobu.
Ama xoolal boo ko dugal bi.
Faral ma bone, faral ma bone boobu. Loolu ngeen tey rek, da ngeen tey rek.
Mais tamit na gaaw waaye.
Roofal ma. Ana kii bi?
Ah.
Waaw, c'est bon. Roofal bi. Bi fii la. Bi fii la nekk, c'est bon. C'est bon.
Ah. Waaw. Mun naa ko téye, garaawul.
C'est bon. Aja. Aja.
Oh, waxal gars yi nañu arrêté tëgg. Oh.
Yaakaar naa ni kenn du laaj li ñu ci dajale tey mooy open press bi nga xamante ni Fils de Mbaye Gueye moo koy def. Mu dox ci diggante combat am ak Fils de BMW, mu nekk combat boo xamante ni ñaari xale lañ yoo xamante ni làmb am nañ ci ñoom yaakaar.
Micro central.
Ñu fas yéene dem fii ci arène nationale. Yaakaar naa ni nag kii di Fils de BMW, bu dee compétition la, dañ naan à l'extérieur lay def. Kii moo koy dalal, kii di war a bëre ki nga xamante ni mooy à domicile. Mbooloo Pikine bi génn nañu, gis naa mag ñi, gis naa ndaw ñi, gis naa ñëpp ànd ak yow. Mbooloo mi ma fi gis dafa mel ni xajut sax ci terrain bi nga ko def. Bi nga génnee gis mbooloo bi, nan nga ko gisee ak nan ngay waajee ci combat bi? Yaa ngi ci dernier réglage.
Waaw, nuyu naa la, ziar naa la, jox la sa wàccuwaay. Waaw, di kontaan ci ñu fi teew ñëpp, ñu journaliste yi. Bu woon ñoom tamit, waaw, du xaw a rafet quoi.
Mbooloo bi tamit di ko sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu gën a yokk. Nañu ku nekk amul fu dul sa dëkkuwaay, mais boo amee sa dëkkuwaay tamit da ngay am say xarit ak say ambition. Te boo xoolee ñu fi ñëw ñëpp, ñii Pikine lañ dëkk, ñii Diamaguène, ñii Fass Mbao, ñii Sicap Mbao, ñii Cambérène, ñii Diamaguène. Waaw, ku lim daal da nga jum, waa Yëmbal fépp ñëpp a fi tase. Moo tax damay kontaan bu baax a baax a baax, di kontaan si mbooloo. Lenn daal laa leen fay mooy dimanche. Waaw, mun naa ne 4 jours si des, xaw ma yàggatul. Waaw, lu ñu ne 3 mois, 2 mois, 5 mois, lu ñu ne saaga yaa xam te xeex la. Waaw, dimanche daal yàggatul. Nañu xool suñuy bët, xippi bu baax a baax nag di xool. Ku xef doo gis.
Li nga ko doon wax ci face to face yi, li nga doon wax ci presse bi, est-ce que tey Fils de Mbaye Gueye, combat bi des dimanche, daanaka mën nañ ni suba moo ci des sax, nan nga fas yéenee ñëwee ak li nga doon wax, est-ce que ba tey yaa ngi ci?
Lu ñuy wax, wax nañ ko si face à face bi. Li booy yi di yëngal, yëngal nañ ko si TikTok bi. Lu waay di wax, wax nga ko. Jëfa des. Waaw, loolu li ñuy wax nii yëpp, fii loo fi waxaat yàq sa wax la. Booy wax bañ ne arbitre ne prix, da ngay jëf. Dama ne ko ma jaaraat si. Ñëw naa si signature bi, yëngal naa ko. Yëngal naa open press, yëngal naa fépp. Mais ay magamay ngemb. Voilà, loolu laa koy wax.
Da nga maa waxoon ni ma bu combat bi desee 3 fan mu commencé yëg ni mu ngi ñàkk làmbam. Yow yëg nga ne yaa ngi ci sa làmb.
Dama ne yaa ngi sa bët di xool. Ba nga ñëwee si open press bi, gis nga. Gis nga si benn changement si man wala lu may ragal, am nga loo gis?
Gis naa confiance daal, te confiance bi ngay dégager.
Non, dama ne yaa ngi gis wala gisoo?
Am na lu ma gis.
Non, yow yaa ngi gis.
Waaw, maa ngi xool.
Xool nga bu baax.
Waaw.
Loo gis?
Ah non, man kay li ma gis xaw ma ko.
Kon laajal beneen question, bàyyil boobu.
Yow lan nga gis yow?
Bàyyil boobu, kon nel feneen.
Yëg nga ko ci sa bopp.
Kon nel. Jàllal feneen.
La nga doon wax naan lu combat bi di gën di dem muy ñàkk combat bi, est-ce que yow gëm nga ne yaa ngi ci sa
Dama ne ay xale laay àndal, ay maga may ngemb. Leen daal laa wax mooy maa ngi woo waa Pikine bi yëpp. Di leen woo nag ñëpp nag ñëpp. Képp kuy jàppale Fils de Mbaye Gueye, billet lañ wax, waxuñu xaalis, waxuñu dara. Billet lañ soxla, billet. Xaalis bi jarul sax muy jaar si ñun, billet. Jëndal ñu bologu billet booy dem stade. Ah, ñu jàpp si lamb bu baax a baax a baax. Waaw, Ada Fass Junior ak bébé Talfa tamit di leen ñaanal Yàlla tegi leen seen nattu yi. Suñu jigéen Marème Naar di ko ñaanal Yàlla tamit, Yàlla na ko suñu borom bi génnee. Waaw, ak Paate Balde ñoom ñëpp. Waaw, di gërëm tamit Pape Sarr, sama grand la bu baax tamit. Pikine tamit gis naa ñëpp. Eumeu Sène woo na ma téléphone. Boy Niang, Ama waxi nopp, ñoom ñëpp. Waaw, Prince moo xam ne ñoo bokk journée sax woo na ma tey suba. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jubóole. Pikine ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk baay. Yàlla may ñu ndam ñun ñëpp. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may ndam ñun ñëpp.
Fils de Mbaye Gueye, mbooloo mi ma gis mbaa du doon pression ci yow?
Dama ne su ma bëree dimanche ba pare nga bàyyi àdduna, lii du dara. Dama ne su ma bëree pare nga bàyyi àdduna. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Mais mu lay xool.
Aw ma lu ma ko jëfa des, lu waaye jëfoon yaa si des.
Xaar la, xaar la. Bàyyi leen ko. Yow jël micro yi, ku ne micro ba nga am.
Ndemen, al ma micro bu ndaw bi, Ndemen, Ndemen, Babacar, Babacar, al ma micro bu ndaw bi, bu ndaw bi.
Jëlee sama saabu yow.
Bi waaw, léegi sunu xalaat moo nekk.
Ay waay, kii boneem sànneeku na de. Ay waay.
Bone mat ñu far bone bi. Xaaral.